آمنوا. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من أعظم أعياد الإسلام، والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما وزيادة 3 أيام، وهي في حق الفقراء والمساكين بمنزلة حج بيت الله الحرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد وله الملك، يحيي ويميت. إنما أمره سبحانه وتعالى إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. أصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم. أصلي وأسلم على المصطفى البشير النذير. أصلي وأسلم على من جاءنا بالآيات والحكم، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ne kenn du rey ku dul moom. Nee na bakkani doomu aadama, nee na man Yàlla man maa ko bind, waaye kenn mënu koo jël te neexut ma. Mu nekk loo war a gëm, mu nekk loo xam ne Yàlla dafa laa wax ne la gëm ko ci respecté Yàlla la bokk. Sabab am na, waaye Yàlla foofu dafa taxaddi, dafa ne yéen jaam yi ma créé, na ngeen àgg ci ngëm Yàlla foo xam ne bu leen jàpp ne kenn mën naa faat kenn ku dul mu neex ma man Yàlla. Ñii julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam mi leeral Yàlla ne ko alquran ji ma wàccee ci yow, dama bëgg nga jaar sama diggante jaam yi, communiqué ko, leeral leen seen dund lan la. Wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaun wa rahma wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leeral. Nee na àdduna yëpp buñ jëloon décision pour faj la te Yàlla àndu ci, mënuñ ci dara. Médecin yëpp buñ taxawoon, Yàlla ne da ngay dem, ordonnance bi génn na, ordonnance bi Yàlla moo koy joxe, moo koy jox malaaka yi. Foo mën a nekk danañ la jël. Mu nekk imaan boo xam ne dafa war a nekk ci nit ñi. Bu nekkee ci yow nag, da ngay nangu asbaab yi, da ngay nangu sabab yi, sinon da ngay indi sa bopp problème. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa leeral pour namm sa xel ne la ki nga yaakaar bu ko tiital, parce que boo ko tiitalee du ànd ak conscience tranquille, li muy liggéey day yàqu. Docteur yi buñ tiitee kañ problème am. Docteur yi buñ tiitee, buñ demee ba nga xam ne buñ indee nit, bu ñu nee malade, da nga koy ragal a laal, parce que léegi tey bu dee ñu ne la yaa ko rey. Moo tax islam mu ne defaral sa jikko, defaral sa xel, bul yàqal sa bopp. Sénégal da nga ko war a comprendre, da nga war a comprendre Sénégalais bi ci yërmaane ki ko Yàlla jox ci moom. Est-ce que nit mën naa am intention rey nit? Indi delloo si sa xel. Docteur boo xam ne dafa jàng ba am métier, ñëw ci hôpital bi pour jàppale la, ñëw ci hôpital pour yokk xam-xamam. Li gën a gàtt ci xam-xam, war ngaa xam ne kii defar moo ko tax a jóg, yàq taxu ko jóg. Moo tax islam mu ne il faut ñu dundante ci joxante cër. Waaye ku dee rek ñu ne docteur bee la rey. Islam mu ne bàyyi leen xel bu baax ci ngeen di jëflanteeg doomu aadama yi, li ngeen leen di teg, est-ce que ñoom la? Li ngeen leen di teg, est-ce que ñoom la? Ñu nekk ci weeru màgg muy shahru Ramadan mubarak. Yàlla nee na weeru barke la, Weeru yërmaane la, weer woo xam ne ci guddi giñ paase la Yàlla wax ne malaaka yi dañuy wàcci di wàccee yërmaane, di wàccee jàmm, salaamun hiya hatta matla al fajr. Ñuy ñaan Yàlla lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci weer wi, Yàlla ñu ci Yàlla bindal tuyaaba. Ñu war a xool nag jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax ci feema weer bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne xayrul umuuri xawaatimaha, mbir yi li ci gën mooy feema bi, finir bi. Xoola waa ji, ndax bâtiment bi ni ñu ko finiree baax na, liggéey bi sonn nañ ci loolu, mais feema bi moo ko yàq. Léegi nag yow, Ramadan bi nga nekkoon, weeru koor bi, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sa jabar, bàyyi yu bëree bëri. Léegi ñu ngi ci dernier jour yi nga xam ne moo gën a am solo, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ko wax, xayrul umuuri xawaatimaha. Mbir lépp mi ngi ci feema bi. Moo tax Yàlla mu ne la xitaamu misk. Xitaamu misk mooy lan? Mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ne weeru koor ñi ngi ko aj ci diggante osmaan ak suuf. Bénéfice bi nga ci am doo ko jot lu may da ngaa génnee sadaqatul fitri, ñuy wax mu dem koor. Li nga liggéey yépp ñu ngi ko bloqué di xaar. Kii am na 100%, kii am na 80%, kii am na 50%, kii li lañ ko war a fay yépp enregistré nañ ko. Comme gars yi ni ñu enregistré ci ordinateur bu Yàlla bi moo gën a fort. Kenn ku ne li nga am ci mois bi xam nañ ko. Léegi nag mu des ñu jox la sa bénéfice. Yàlla mu ne nag duñ joxe lu may da ngaa génnee lan? Da ngaa génnee mudam koor. Ñu bëri bañu ko sawaay, dañ koy fàtte. Moo tax jàngale Islam dafa sew. Man ngaa def lu bëree bëri, lu tuuti yàqal la ko. Nekk lu ñu war a négliger, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne dafa nekk ci li nga xam ne dafa war. Mudam koor dafa war, wujuban dafa war, ngir yëpp dañ ko waral. Wala Imam Malik boog, nga xam ne ñun ci Sénégal, lépp ci Sénégal yi ngir Imam Malik lañ nekk, daf ne mu dem koor dafa war wujuban. Kan la war? Mu ne kenn ku ne yaa koy génneel sa bopp, góor la wala jigéen la, kenn ku ne yaa koy génneel sa bopp, jaam la wala gor la. Léegi nag mu ne la yow mi nga xam ne yaa amee njaboot, sa njaboot ak sa jabar ak képp koo xam ne sa responsabilité la nekk, mu ne yow yaa koy génneel, yow yaa koy génneel. Ñu xayma ko, mu ne la Islaam ne la bàyyil sa xel ci sama jàngale. Lan mooy intention bi? Lan laa namm ci ne la génneel muudam koor? Lan laa ci namm? Xikma bi, mal xikmatu fi dalika? Njëriñ bi lan la? Mu ne la parce que bëgguma bési korité pauvre bi sentir ne moom pauvre la. Xam nga am na hadis bi ñu firi woon ci commencement weeru koor bi ne képp ku dogal ku or nga dem jël ay tàndarma di ko joxe, tàndarma di yokk ni ñu sukar. Mu ne la namuma ci ceeb bi ñuy tibb. Moo tax hadis bi ne la li ëpp ci li nga xam ne moom la nit ñi di dundee, parce que période bi ñu koy wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu, nit ñi da ngay indi dugub ñu jox la ceeb, nga indi ceeb ñu jox la tàndarma, nga indi raisin ñu jox la nangam ak nangam. Moo tax léegi borom xam-xam yi ñu ne la génneel xaalis lañ la wax, xaalis bi lañ soxla, parce que dañoo bëgg loo xam ne pauvre bi du ko teg. Boo ko joxee dugub du ko sox, da koy teg noonu. Ñu ne la personne bu ne boo joxee 1000 francs baax na. Am na ñu def 500, 750, am na ñu def 1000 francs, am na ñoo xam ne nangam ak nangam. Moo tax Islam mu ne la nu mu gën a baaxee rek moo ma gënal. Mu ne ki def 5000 moo ma gënal. Lan mooy njëriñ mu dem koor? Lan mooy njëriñam? Intention bi ci Yàlla namm, lan moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ko? Lan mooy ne jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ daan def korité, am ay pauvres yoo xam ne seen biir kër yi duñ mën a lekk, duñ mën a naan, ñu sonn lool wala ñuy ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nañ génnee zakatul fitri, su ko defee Yàlla bég, ndax dem ba ci mujjantel maa bi, yaa ngi dégg, bés bi nga xam ne ci la def lu baax gën nga bàyyi ko or nga 30 jours, waaye am na lu sewloo bàyyi bés boo xam ne Yàlla def ne bési mbégte la, bégal leen nit ñi, bul dóor bési ayit, kenn du ci merloo, loo mer mer wàccal, préparel sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bési taar la. Bu la xale bi wax jëndal ma yére rek nga ne ko toppoo, déedéet. Yonent bi sallallahu sunna la.
Soo ko mënee def ko. Moo tax Yàlla mu ne: qul man xarama zinata Allahi allati axraja li ibaadi wa tayibaati min rizqi. Wa tayibaati min rizqi. Mu ne kan moo bëgg a xaraamal zina, taar yi nga xam ne Yàlla daganal na ko nit ñi? Wa tayibaati min rizqi. Gis nga zakatul fitri, Yàlla mi ngi wax ak borom alal yi. Yàlla mi ngi wax ak borom alal yi ne leen bu ngeen ooree 30 jours ba koor gi di waaj a jeex, fexe leen ngeen bégloo pauvre yi. Waaye zakatul fitri nga dem am nga xaalis, milliard ci banque bi, 5 millions ci banque bi, 10 millions ci banque bi, nga dem peese ay kilo ceeb jox ko nit ñi, ñu tegaat ko foofu. Nga jëfandikoo zaahiri xadis bi daal, fekk xarat bi dëgg-dëgg li ci Yonent bi salaam na mu dëgg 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 mooy nga fexe ba ñaari kër, ñetti kër ngi nii, xam naa ne su ma leen yóbbulul ganaar duñ sos. Ñaari kër, ñetti kër ngi nii, xam naa ne buñ ma leen dimbalewul duñ bëgg. Tàmbaleel ci dëkkandoor yi, ci mbokk yi, tàmbaleel ci ñi nga nekkat, yónneel dëkk ba, citeel ay pauvre yoo xam ne leer na la ne ñii su ma leen bégalu duñ bëgg. Nga xool li ngay def sa kër, nga defal leen ko. Yow xam nga lu tax, xam nga nan ngay def ba korité bi neex. Liñ namm ci zakatul fitri mooy korité gi neex ci pauvre yi. Loolu la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam namm. Kenn ku ne nag boo déggee xadis bi yaay xool noo koy analyser. Amoo droit kañ sarak mu jege la, mu leer ne am nga ñetti ganaar, moom amul ganaar, nga seetaan ko. Sa gardien, sa nangam, ki la gën a jege, ki la gën a jege, ki la gën a jege, ñi nga xam ci dëkk bi. Kon weeru koor ngi noonu, ñu ngi koy tëj. Képp ku ci def lu baax, bul yem sa bopp, parce que benn téere wax na mu ne jaamu Yàlla boo xam ne dafa lay donnloo rëy, ñàkk jaamu Yàlla boo xam ne dafa lay donnloo toroxlu moo gën. Ki ne oor naa weer wi yëpp, fi mu nekk samay maqaama yéeg na, samay bàkkaar effacé nañ ko, lu ma neex ma def, ñu ne yàqu na. Waaye ki oorul weeru koor ne ah, def naa erreur de, Yàlla ne oor leen ma bañ, fan lay tubee bàkkaar bi, xaaral ma ñëw toroxlu. Ñu ne kooku instant yooyu moo gën a jege Yàlla. Ba bul gis sa bopp ci jëf ji. Aussi bul dépendre sa bopp yow, dépendre rek ci mbaaxam Yàlla. Dépendre rek ci mbaaxam Yàlla. Ñu ne la bés boobu bés la boo xam ne bési saraxe la, bési saraxe la. Ñu ne la booy ñëw jaar ci yoon bi, booy dem jaaral ci beneen yoon, jaaral ci beneen yoon. Sunna la nga taar taarlu ci bés bi, préparer sa bopp. Ñu ne la iid bi altine la wala nangam, nga préparer sa bopp sooy génn, parce que lu tax mu ne dafay feeñal màggaay islam, màggal islam. Wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa al qulub. Lu tax ñi la koy wax léegi? Pour nga xam lan la ci Yàlla wax, lan la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax bala ngaa génn. Mu ne bés la boo xam ne damaa bëgg ngeen génn màggal islam, kenn ku ne nga sol yére bi nga gën a fonk. Mu ne bu ngeen di génn aussi, génne leen jigéen ñi. Sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, sunna la. Ngeen bëggal leen, raay jirim yi, jokk mbokk, def lu baax. Islam orientation yépp mooy nit ñi nekk ci jàmm rek. Boo génnee ci weeru koor def lu baax, santal Yàlla, tawfiix la, nga jéem lu baax loolu continuer. Soo defutoon lu baax nga rëcc ko, jéem a def lu baax, dabaatal ko ci def lu baax, ci topp Yàlla. Ndax nee nañ def lu baax li ci njëkk mooy def farata yi. Boo bàyyee farata yi rek, yeneen yoo mën a def amul solo. Waaye bu farata yi ñëwee nag, loo ci topp rek, loo ci dolli rek, Yàlla bind la tuyaaba, effacer say bàkkaar. Ñu génn ci weer woo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafa mel dama leen a tegal leer ci kaw leer. Boo ci génn rek mu dugal la ci beneen weer bu gën a fort, mooy weeri aji. Gis nga Yàlla ay xéewalam dafa bëri. Pour nga wax ne respecté naa weer wi, weer wi mu doon respecté jeex na, bi ci ñëw moo gën a garaaw. Lu bii fort fort, bii tim daf kaa gën a fort, parce que bii ñëw yaa ngi dugg ci weer yi nga xam ne mooy weeri aj. Moo tax jullit bi su toppee li ko Yàlla digal, amut bunt pour def lu bon. Moo tax benn waaye mu ne alquran daal mi ngi may bëgg a yàqal sama dund. Waaye ñu ne ko pourquoi? Mu ne lu ma bëgg a def rek gis aaya bi ma ko tere. Mu ne ko waxal ne lu ma bëgg a def ci lu bon, li muy dégle ci lu baax bëri na. Sëñ bi nee na buñ wax lu bon, imaam bi nee na buñ nangam, weeru koor wi jeex na, mu ñu dugalaat ci beneen weer.
Xanaa kon suñ dund yëpp la islam programmé. Waa ji mu ne alquran daal mi ngi may bëgg a yàggal neex-neex yi, lu ma bëgg a def rek gis aaya bi ma ko tere. Borom xam-xam bi ne ko waxal ne lu ma bëgg a def ci lu bon, parce que li muy digle ci lu baax bëri na. Aaya yooyu ñooy wax ak yow, alquran ñooy wax ak yow, islam mooy wax ak yow ne la sama diine bi dama ko indi pour ngeen jàmmal nit ñi, jàmm seen bopp d'abord, jàmm ci parole yi ngeen di wax ak nit ñi, jàmm ci ni ngeen di nekkee ak nit ñi. Muy weer woo xam ne Yàlla nee na màggal naa ko, ku ko màggal ma màggal la. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan, weeru koor a ngi nii, yaa wax ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, nangu nañ ko. Yaa wax ne kutiba alaykum siyaamu, oor nañ ko. Yaa wax ne man qaama laylatal qadri, man qaama shahru ramadana, yooyu yëpp, man saama ramadana ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jéem nañ ko kem suñ kattan, mais même bu nekkul ni ñu ko bëggee, yaa Allahu yaa Rabbi, yow yaa wax ne wa xuliqal insaanu daifa, bépp erreur bi ñu ci def Yàlla ñu ko jégal. Ñu ngi tëj xutba gi ci wax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, comme ni ñu ooree woon rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen ooree noonu. Nee na weer wi kenn moomu ko, Yàlla nee na man maa ko moom. Yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi. Laaj na yonent bi salaam weer wi, mu ne Yàlla ne ko man maa ko def pour ngeen xam heure yi ngeen di jaamu Yàlla. Mu ne suumu li ruyatihi wa aftiru li ruyatihi. Su ngeen ko gisee oor leen, bu ngeen ko gisee ori leen. Su ngeen ko gisee oor leen, bu ngeen ko gisee ori leen. Jaamu Yàlla yépp nag, secret bi mooy defandoor ko. Jaamu Yàlla yi bi ci gën, konoon kenn julli, Yàlla mu ne farataal leen julli rek, julli leen seen kër yi. Waaye jaamu Yàlla bi ci gën ci quartier bi mooy defandoor ko. Jaamu Yàlla bi ci gën ci réew mi mooy defandoor ko. Bu Sénégal yëpp jullee ndoor, ci la doole bi di ëpp doole, parce que ñu ngi jànkuwante ak ay mbir yoo xam ne kenn ku ne ci yéen responsable la pour jege Yàlla, pour Yàlla rus ko. Benn Sénégalais rek Yàlla mën na koo rus ba li nar a xew ci lu ñaaw du xew. Fexeel mu nekk yow. Fexeel noo boole jullit ñi. Benn koo xam ne du jullit, fan yi yéen ñëpp yéen a ngi koy dégg, mu ne jullit ñi de am nañ aaya boo xam ne buñ ko bàyyi woon xel doy na leen, mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Gis naa seen téere bi mu naan ñoom ñëpp nañ nekk benn te buñ féewaloo. Waskuru ni'matallahi aleykum, fàttaliku leen xéewal ak Yàlla gi, ndax da ngeen nekkoon ay ennemi di dóorante, Yàlla ñëw boole seen xol yi ngeen bëggante, fa allafa bayna qulubikum. Petit na ko wax, nee na jullit ñi de am na aaya boo xam ne ñu ngi koy négliger, mais buñ ko bàyyi woon xel rek mu régler seen dund. Yàlla bu ne la màggalal nangam, màggal ko. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan ne la suñu réew mi di Sénégal, wax yi bëri nañ ci, Yàlla nga ko fay. Ñu ngi lay ñaan, ñu ngi perturbé ci suñu réew. Jàngoon nañ fii ne wa qul jaa al xaq wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Alquran moo wax ak ñun. Ku ngeen dégg ku dul alquran rek mu nax leen. Bu leen déglu keneen, déglu leen alquran. Alquran nee na dëgg ak neen buñ songooyee du yàgg, parce que damay dimbale dëgg, neen jëm suuf. Waaye bu wax ji continuer rek, xamal ne ay caaxaan la. Aussi nga namm sa xel, xam ne lu nekk rek am na lu mu laaj. Boo ne sëriñ nga kañ, mënoo bañ masala, il faut ne masala bi lal, sinon bul nekk sëriñ. Am na loo xam ne ñoom seen mbir la, ñoom seen mbir la. Tuumalante, waxante, defante, defante, loolu miin nañ ko ñoom. Mais yow Sénégal bi, génne ci sa bopp. Yow pourquoi ngay bokk? Génne ci sa bopp. Il faut nga comprendre carrément ne li kii lim dugg lii la laaj. Mais bu ci bëggee ànd ak yow, nga ne ko non, non, mën naa laa supporter rek, mais nag pour wàcc bëre la, non, non, demal kurfañ bi yow la, parce que yaa jël victoire. Mais ànd ak moom nag ba ci arène ba di dóorante, yow sénégalais bi bul nangu loolu. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay wax ne la ci barke weeru koor bi am na loo xam ne nit ñi déranger ci suñu réew. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla na ko arrêté. Képp koo xam ne yaa ngi créé ay wax di rey suñuy doom, yaa ngi créé ay wax di ñu perturber, di toj suñuy boutique ba nga xam ne duñ mën a génn, yaa Allahu yaa Rabbi, yooyu bëgguñ ko, Yàlla buñ ko gisati ci suñu réew. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi jëm ci ay mbir yoo xam ne kenn ku ne yaa ngi bëgg amee kaddu. Képp koo xam ne sa kaddu baaxul, Yàlla boo ko jox kaddu. Yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla nga dénk suñ mbir yi ñoo xam ne wax yu baax la ñuy wax, wax yu teey la ñuy wax. Wa qulu linnaasi xusnan, mënuñoo tànn. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay dénk ci weeru koor wi, ci mujjanteelment bi, ci nga xam ne heure yi nangu ñaan la, assemblée bi dénk nañ la ko. Képp koo xam ne amoo xam-xam, képp koo xam ne sa wax leerul, képp koo xam ne fitna mi ci yow, yaa Allahu yaa Rabbi, Yàlla boo fa dugg.
Yaa Allahu yaa Rabbi, suñu réew a ngi nii, ñu ngi lay dénk suñ koom-koom, ñun Sénégal yëpp ñoo ko bokk, bëgg nañ cee gis suñ bopp. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay dénk suñ bopp, ñu ngi lay dénk Sénégal, di la wax ne nit ñi Yàlla nga yokk seen xam-xam ak seen xel, bañ xam carrément ne doomu aadama bi Yàlla bind ko ngir fo ak font. Yaa Allahu yaa Rabbi, ñu ngi lay wax ne la képp koo xam ne yaa ngi bëgg fitna, Yàlla ñu fayal fitna boobu. Kullama awqadu naaran lil harbi atfaa Allah, kullama awqadu naaran lil harbi atfaa Allah. Yaa Allahu yaa Rabbi, ci sa mbooloo jullit ñi nga xam ne oor nañ ngir yow, jaamu nañ la ngir yow, ñu ngi lay ñaan ne la Yàlla ñu may jàmm joo xam ne danañ xam ne jàmm la. Wax nañu àjjuma heure nangu Yàlla, surtout fi imaam bi di toogee, udu Allah wa antum muqinuuna bil ijaaba. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم يسر أمورنا. اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
بإسلامي وإيماني